Kenn jëlu ci coup bu tax ñuy wax ci ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar mbër la ñoo xam ne de lecture da koo am. Heure boo jógee esquive lan doon def, amul ku ci dóor sa morom coup bu tax ñuy wax. Heure bu Boy Niang jógee sànni droite, kee day esquive mu génn, mu moom it mu sànni laaw gu droite am. Boy Niang esquive ko génn, kees dugalaat. Lan fa xeex lépp, amul benn coup bu normal bu fi dal nit bu tax ñuy wax, parce que ñoom ñaar ku ci ne day xool. Nit ñee fi nekk naan Boy Niang dañ koo dóor mu ñëw, coup baa tax. Déedéet, loolu amu fa. Amul benn coup bu ci ko war a kaawa nit bu dal nit ba muy war a ñëw, déedéet, loolu amu ca. Dóor na laaw, def na laaw, Boy Niang esquive, gis ne am na faay, mu songu ko, loolu moo fa.
Mais man gis naa Boy Niang déclenché droite bu dal mu ba Modou mel ni ku tërëf.
Mais déggu li ma la wax, dalul Modou moo.
Man Modou moo moytu.
Gis naa droite bi, xoolal combat bi après na ngeen ko xoolaat daal, na ngeen xoolaat combat yu baax a baax. Ku yu fa dal amu fa. Ku yu tax ñu naan ku yu dal amu fa. Modou Lo dóorul Boy Niang coup bu dal bu tax ñuy wax, Boy Niang dóorul Modou Lo coup bu dal bu tax ñuy wax.
Mais combat bi Pikine ñàkk du gàcc ci Pikine, coow Pikine ci làmb boobu ba léegi.
Waaw, mais non, sant Yàlla la. Fii ku fi nekk, ku fi bëre ji, ndam nga doon wut.
Dëgg la.
Waa Pikine def nañ lu ne ci làmb. Am na fi dëkk boo xam ne Boy Niang mooy maire ba.
Ah.
Waaw, du nee nan Modou Lo mooy maire Pikine.
Ah, Boy Niang mooy maire Guédiawaye.
Waaw, Boy Niang di maire Guédiawaye. Waaw, kon kay jeex na, maire plus maire égal maire rek. Looloo fi am. Àdduna looloo fi nekk, da ngay def fii lee, ñii def la fii lii. Loolu moo fi nekk, làmb ji looloo fi nekk. Waaw, te kan ni Balla Gaye mi ñuy wax mooy premier ministre Modou Lo.
Waaw.
Ndax fu mu ko fekk daan. Làmba ngi noonu.
Loolay làmb de.
Làmba ngi noonu, yooyu amul solo. Li fi nekk daal ay xale lan. Làmba ngi ci seen kanam. Nan gën a góorgóorlu, gën a suudewu, gën a entraînement te xam ne làmba ngi ci seen kanam. Boy Niang ñàkkagul dara.
Ëllëgu Boy Niang ci làmb lan la?
Nekk ci ay entraînement am, nekk ci li mu war a nekk. Li mu defoon ba bëri jéeg roi des arènes, mu doggaliwaat loolu, nekkaat ci loolu ba dem jëriwaat roi des arènes, loolu moo fi am.
Boy Niang combat yi des ci ginnaaw yi di ñëw ci kanam nii, amul benn combat bu ci yomb. Yëpp.
Boy Niang mos a jël combat bu yomb.
Waaw.
Ban combat la mos a am ci lu yomb? Boy Niang mos a am lu yomb? Boy Niang lu mu mos a am ñu ne tey ñu rey ko. Mos a jël combat ñu naan Boy Niang mën? Man de mosuma koo gis. Combat bu ñu favoriser Boy Niang ne Boy Niang mooy daan moo mën, mosuma koo gis. Combat am yëpp fu mu dem ñu ne Boy Niang tey ñu rey ko. Yàlla di ko suturaal, di ko sagal, di ko dimbale ba mu egsi fii mu egsi.
Dem noonu.
2009 la jóge woon ak ay moromam, ñu jógandoo ñoom ñëpp. Mu romb leen dem ba bëre jeg roi des arènes te gënu leen. Mais Yàlla suñu borom mooy dogal ci nit, te lu mu dogal nan ko nangu.
Mais Cheikh, dem noo dundee defetu Boy Niang démb?
Ni nu ko dunde mooy gëm Yàlla suñu borom te xam ne le 1er janvier 2023 bii ñoo doon feetu fii ci kër gi.
Waaw.
Ñu jóge ci ndam lu rëy.
Dëgg la de.
Waa le 1er janvier 2024 bu nu Yàlla tegee nattu, dañuy jooy mbaa ñuy ne fii di ko am luñ ciy def. Kon duñ ay jullit mbaa duñ ay gor. Nit da ngay gore, ñun ay gor lañu. Boy Niang bëggale na nu ne. Kon tey jii bu la amee premier tàng-tàng bi nag doo am lu la neex parce que da nga am lu la naqari. Mais nag boo toogaatee ba xoolaat xam ne nag Yàlla dong moo fi ne. Te Yàlla mi la doon may moo la xañ. Da ngaa war a nangu. Mais waroo ñëw di ko defee dara. Fi mu ne ñun ay géwél leen, sabar yaa ngi noonu ñuy daaj, dégg nga ko?
Gànn maa ngi gis muy.
Déggoo li ma la tey fii neex. Lu leer laay wax ak yow.
Dëgg la de.
Nam neexee woon le 1er janvier 2023 dañ koy neexalaat ba mu neex. Xam ne ki ñu yor du màggat muy génn làmb ji.
Dëgg la.
Kuy door a commencé la. Yàlla moo dogal mu egsi fii sax, mais ay moroom ma ngi ci ginnaaw te egsi guñu fi.
Dëgg la.
Kon léegi lan mooy problème bi? Boy Niang day defarwaat, ñëw teg dookaat ci course bi, incha allahu rabbi, di ko ñafewaat ba téye roi des arènes, incha allahu rabbi. Te li ko bàyyam ñaanal fii rek doy na.
Waaw.
Ñaanu waajur dafa am doole ci doom.
Dëgg la.
Bàyyi taxaw ne la sagal gi nga ma sagal ak ni nga ma dimbalee maak sa yaay ak ni nga ñu defal. Billaahi xaw ma kañ lay doon di nga téye roi des arènes. Mais loolu bu waaw yow day ñëw nga naan ma ay loolu. Incha allahu rabbi day ñëw. Waaye ñun ay géwél lañu, ay teraanga lan xam ak lu baax.
Mais démb moom daal dafa mel ni ku tiit ndeysaan ci géew Boy Niang démb noonu nekkee ak moom.
Non, xam nga lu tax? Xamul defet booy bi, barki Seexul Xadim daanoo ku ko rey la yemal.
Waa dem mu ci mu jooy.
Am na lu ko naqari, jooy na parce que xam nga lu tax? Du moom moo tax mu jooy de. Du moom liñ ko daan, moom li ci ginnaawam ma tax mu jooy.
Dëgg la.
Li ci ginnaaw moo tax. Ak ni mu demee nii ci combat bi nii. Mais nag àdduna jeexut.
Dëgg la.
C'est pas la fin du monde.
Oui.
Lépp a ngi ci suñ kanam. Dara jeexagul. Léppay baax incha allahu rabbi.
Dëgg la.
Te lépp dina ñëw.
Dëgg la.
Duñ fi ne di jooy, duñ fi ne di def dara. Kon gorewul. Dañuy tëgg ba mu neex.
Waaw.
Woo suñuy fan si bégal leen.
Surtout.
Won leen ne seen doom, seen rak, seen mbër mi ngi nii. Génnagut làmb ji te incha allahu rabbi ci kanam lépp li mu soxla dina ko am ci làmb bu neexee Yàlla.
Dëgg la. Ban message ngay lancé waa Pikine?
Di wax ñu suudewu te bokk ndey bokk baay. Noonu yaa ngi leen di bëgg a ree de.
Waaw.
Pikine nan xoolaat fi ñuy teg seen tànk, xool li ñuy def. Ku la jëlee ci say mbokk, ci mbokki jàmbur la lay jëlee, lu la jëme.
Dëgg la de.
Lu leer laa la wax. Kon téyel say mbokk li gën.
Ndax deret benn, ndax yéen a bokk seen Pikine. Kon nan téye Pikine. Pikine bañ a daanu, Pikine bañ a am gàcce. Pikine xajut ci yenn yi. Kon nan jéem a téye Pikine, gën a défendre Pikine ni mu doon défendre couleur Pikine. Loolu mooy li rafet. Waaw, ndax dan daan wax naan, Ndongo Lo daan wax naan xale yi Pikine dañoo booloo. Boo laalee kii laal nga kee, boo laalee kee laal nga kële. Loolu nag moo fi war a sax, looloo fi war a nekk. Kon gars yi nan xoolaat seen bopp, xool leen war a def bu baax a baax a baax a baax te jàppalante.
Jërëjëf Cheikh Niang.
Jërëjëf doom yaay.
Kàddu yi rafet na.
Day kontaan ci yow.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ginnaaw li nga xamante ne mooy fële, mais nga toog annulé si billet ne xale bii di ma bàyyi mu wéet ci làmb ji, damay ànd préparé ak moom combat bi. Nan ngeen waajalee boo ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak démbul am ci làmb ji?
Waaw, ni ngeen ma ñooxee micro yi nag metti na trop de. Da ngeen koy xaw a dànd tuuti quoi, voilà.
Waaw kay.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax rek ni dama leen di wax rek loo xam ne si lu wér la. Gis nga làmb, sport sax laay wax, ku koy def ku bañ ñàkk bu def sport. Ki gagné 1er janvier bay passé, jubilé, togg ay ñam, nit ñi lekk, ñu saafi yàpp, saafi ganaar, ñu woo ko fu ne, invité ko ci géew bu ne, tànn béer gu ne, xéewal fu nekk ñu woo ko fa. 1er janvier dellu soir atum Yàlla, mu ñëwaat ñu daan ko. Loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Ki ko daan, ku ko daan? Balla Gaye.
Waaw.
Moom moo daan, ku daan ba Balla Gaye? Boy Niang.
Boy Niang.
Modou Lo jëlewul dara Boy Niang lu dul dafa daan Balla Gaye. Moo tax mu jël ko. Ndax moo ab Boy Niang asam àggul fenn fi nag, moom ay moromam fi nekk rek di bëre, atam àggul fenn fi. Wax naa ko, nee naa ko 1000 pages, livre bu def 1000 pages. Est-ce que yéen a may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Livre bu def 1000 pages, moom la Boy Niang tim muy làmb, mu ubbi ci 10 page, mu des yeneen page yu bari. Kon dese na lu bari ci làmb.
190 pages.
Ah.
Mu des 190 pages.
Ah, yow mii wax na yaa yow nag, man bëgg naa toog ak yow. Ndax su ma waxee dara dama koy tekkil. 1000 pages la. Boy Niang 1000 pages la tiim ci làmb. Mu ubbi 10 page, lu cay des?
190 pages.
190 pages. Ñaata at nga koy ubbi?
Ñaata at?
Des na. Kon li mu dese bari na. Kon lu muy jooy ñu fay la barki dem ci Modou Lo. Modou Lo dañ koo war a gërëm nag. Boy Niang da ko jël ñu fay ko ci xaalis bu bari. Mu teral ci ndeyam ak baayam, yóbbu leen Màkka. Ñibbisi àdduna bi wàlli si ko. Mu def ci teraanga yu rëy. Tabax ci kër gu mag, gu ëpp gi mu dëkkee. Déglu woo ma de.
Ah.
Ñu lay dégg de, père.
Ak ma laa dégg.
Non, nekkoo fi.
Maa ngi fi. Mu tabax ci kër gu mag gu ëpp kër gi.
Gu ëpp gii ñaari yoon, ñetti yoon.
Comme Boy Niang am na beneen kër gu dul gii.
Ilaha illallah. May ma rek mu ñëw waaye.
Ñëwal.
Ma ngay waxal. Boy Niang fu mu ne? Da ko gis fii ci kër gi.
Ah, gisuñu ko fii de.
Bi mu fi jóg fii la gemboo.
Gembowul fii de.
Kon jeex na bon, déglu ma rek. Victoire yooyu mu def ko, lu ko may làmb. Kan la bëree ba tax mu am loolu? Modou Lo. Te Modou Lo di magam ni Boy Niang laa jox change. Mu am ci loolu lépp. Di ki teral doomu aadama yi, teral ci ay xaritam, teral ci ay soppeem. Def ci li mu ci war a def lépp. Waaw, mais kon daa war a gërëm Modou Lo. Bu Modou Lo nagul woon bëre moom du am loolu.
Dëgg la.
Kon dañuy gërëm Modou Lo.
Mais Modou Lo jël ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Coow lu bëri woon lool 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 ci làmb bi seen diggante ñoom ñaar.
Dëgg la.
Coowu lan la?
Coow bari Pikine.
Non, da nga ne coowu làmb, kii ni coowu Pikine. Wax yi bokkul de.
Coowu Pikine.
Wax da ngeen di méngale seen wax muy benn. Man ngeen di laaj de. Laaju leen keneen de.
Dëgg la.
Man tappale ay wax man bëgguma ko.
Dëgg la. Pikine ba la avance bi duggee fii dafa amoon coow.
Coowu lan?
Mooy Ama Baldé mu ngi préparé Modou Lo, ñu ne Boy Niang jël na avance ba.
Waaw.
Ci loolu ñu gis coow am ci làmb ji. Démb gis nañ li am ci làmb ji.
Bàyyil ma wax la.
Ñëw.
Li am ci làmb ji mooy la daanu daanu.
Waaw, mais est-ce que loolu arrangé na Pikine?
Ara amul dara lu arrangé wul Pikine. Pikine nekk ñu fi pour di daan bis bi Yàlla sàkk. Ñi ñi daan xanaa du ñu ay nit. Ay jëm àddama la ñu daan yu jóge seen kër am ndey ak baay bëgg lu neex.
Mais est-ce que coow loolu taxul ngeen ñàkk seen deux?
Dara amu ci. Dara du ci dëgg. Benn coow taxul. Ama Baldé mi ngi dimbale ay waa këram. Boy Niang mi ngi dimbale ay waa këram. Li importance mooy loolu. Te Ama Baldé muy Boy Niang kenn dootu ci perte làmb.
Kenn dootu ci.
Kenn dootu ci perte làmb.
Ah.
Déedéet.
La ilaha illallah.
Dama ni Ama Baldé Boy Niang kenn dootu ci perte làmb. Ama Baldé lu mu bëre
Lu mu bëre?
Lan la bëre ak Modou Lo? Roi Boy Niang lu mu bëre roi Ama
Titre roi des arènes la bëre ak moom. Titre roi des arènes la bëre.
Amul kenn ku bëre roi des arènes di perte lamb. Da ngay bëre waat. Taala lamp bi waay.
Taal leen lamp yi, taal leen fii.
Leen Lamp yi.
Taal leen. Ana Babacar? C'est bon. Bës ko.
Yéen mokkal leen waay.
Taal leen lamp yi, taal leen lamp yi, daa war a
Ay ah, am na yéen tamit yeneen lumière. Ñu ne seen lumière yi.
Yéen matul mokkal leen waay.
Waaye moom dafa soof tey caméra bàyyi fi caméra di génn.